Lan moo waral turu Fallou Galass Baye Mbène? Jëmm ji moo ko waral. Soxna Mbène mi ngi feeñ jamono ci atum 1908 ca Thiéyène Jolof, di doomi Soxna Astu Lo moom Sëriñ Dam Abdourahmane Lo. Soxna Mbène mu ngi fi bawoo 12 ci weeru décembre ci atum 1987. Mu nekkoon ku ubbeeku, ku ñeme woon njaboot, ku yaataloon boppam, ku Cheikh Mamadou Fadal wóolu woon. Bari waa na wala gëstu nañ gëstu bu xóot bu wane ni Cheikh Mamadou Fadal lépp lu mu daan jëfandikoo ci waxtu guddi ci loxo Soxna Mbène mii la daan bawoo lu ci ëpp. Soxna Mbène bari na ñu mu yar ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal, muy ay rakkam wala ay rakki wala ay doomi rakkam. Soxna Mbène mi yar na leen. Mu am ñu mu bokkaloon Cheikh Mamadou Fadal ak Soxna Astu Lo. Ci njëkk mooy Soxna Sooda Mbàkke, ci topp mooy Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke. Soxna Mbène moo ngi nii mbokk yi, ku baaxoon te ubbeeku te laabiroon. Fallou Galass Baye Mbène bokkoon na ci turi Cheikh Mamadou Fadal yi. Bariwaana ku bëggaana dab bànneexu Cheikh Mamadou Fadal daa nga ko woowee Fallou Galass Baye Mbène. Soxna Mbène keroog ba mu wàccee liggéey, Sëriñ Abdou Khadre Mbàkke moom moo ko julee ci ndigalu magam Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Tuuba. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuuba sunu borom yokku leeram, defal ko jàmm te yàggal fi njaboot gi mu fi bàyyi muy Sëriñ Daam Fall. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal mboolem jullit. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen nataal, beneen jëmm ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal fii ci ëttub Cheikh Mamadou Fadal.